Mbokk yi, dellu si ngeen ci seen site Droit dans ses bottes, site développement personnel buy waxtaan ak yéen toujours ci li leen jëmale kanam. Waxtaanee woon nañu estime de soi, gëm sa bopp. Tey li ñu bëgg a wax mooy confiance en soi, c'est-à-dire wóolu sa bopp. Wóolu sa bopp du dara lu dul xam li nga mën ak ni nga ko mënee ak foo ko mënee, ba nga mun a tontu walla wuyu ci bu ñu wootee foofu. Nga bañ rek lu jóg nga ne naam Dramé, lu jóg nga ne yaa mën, yaa xam, yaa kii. Dëgg dëgg la, jàng am na, mën nga jàng loo mënul woon nga mën ko, mais tant que mënagoo ko, bul gaaw ne yaa mën. Donc li nga xam, li nga mën ak ni nga ko mënee, loolu boo toogee tuuti saytu rek, seet ci sa xalaat, dina am ñu bare yoo xam ne yi ci biir kër yi ba ci biti kër yi, di nga xam ne ndeke yow am na loo mën. Ku nekk am na lu mu mën, ku nekk am na lu mu xam, ku nekk am na nu mu xamee. Lépp nag mu ngi amee solo rek ci gëdd boo ko jox, importance boo jox li nga mën ak ni nga mënee ak fa nga mënee rek, day am day da lay jàppale ci sa kóolute. Day tax ba nga wóolu sa bopp, am confiance ci sa bopp, ba kenn du la yëngal, dara du la yëngal, doo tiit dara. Loolu mooy liñ naan doo tiit dara, parce que lii nga mën moom, li nga ne mën nga ko, xam nga ne lii moom mën nga ko. Yow bu fekkee ne sax dagg soble nga mën, neel yaa mën dagg soble, parce que bu fekkee ne yaa dàq dagg soble ci quartier bi moom, loolu bu ko rus. Loo li nga mën ak fi nga ko mënee, loolu da nga siy taxaw. Loolu nag li la si mën a jàppale justement mooy ñetti yëf. Bu njëkk bi mooy nga xam loolu, nga dëggal ko ci sa bopp, nga vraiment nga def ko ci sa xel, nga xam ne yow kat li nga mën, bu la kenn ne déedéet, yow kat li nga naan mën nga ko, mënoo ko, wala li nga mën sax dem ba li xale yi naan naan sa xel, ba finalement ngay toog naan waaw man sax est-ce que lii mën naa ko? Ah kay, li nga mën mën nga ko, yow da nga siy jàpp rek mu dëgër. Ñaareel bi mooy nga bañ a rus wala ragal ne xaw ma wala mënuma. Xam nga boo ne xaw ma wala mënuma, yow da ngay tax nit ñi sawar sax si jàppale la, jàngal la, won la, xamal la, ba nga xam ne yow bu ëllëgee nga nekk koo xam ne ki yow tamit xam nga, mën nga. Ñetteel yoon bi, ñetteel bi itam mooy ngay waxtaan ak nit ñi. Boo gisee dara lu la jaaxal, nga laajte, del bëri looy laajte, parce que plus ngay laajte, plus ngay xam, plus ngay def, plus ngay mën. Donc di laajte, di jéem, di fexe ba nga mën, day tax rek yow sa compétence, li tubaab naan compétence, sa potentiel nga di ko yokk à chaque fois. Donc ñetti yooyu daal mooy tey jii la ñu bëggoon a partager ak yéen. Après bëri na ay jumtukaay yoo xam ne itam dañu lay jàppale ci sa confiance en soi, yooyu itam dinañ ko waxtaane incha allah. Waxtaane nañu estime de soi, gëm sa bopp, waxtaane nañu confiance en soi, mooy wóolu sa bopp. Aywa, prochaine édition yi dinañ waxtaanee ñaari yëf, mooy li tubaab naan savoir dire non, poser des limites, mooy ñun li ñu naan de temps en temps nga ne déet, doy na, fii laa mën a yem. Xam nga de temps en temps di nga soxla taxaw ne rek déet, fii laa mën a yem, parce que dañ lay pousse ba peut-être ba nga sës. Beneen bi, benn thème bu ma neex la, man maa ngi ko tuddee oser tout simplement. Oser mooy sañ, ñeme. Nit nag de temps en temps da nga war a sañ, da nga war a ñeme, mooy jël risque. Li ñu naan jël risque, il faut nga jël ko boo bëggee li nga bëgg, boo bëggee am li nga bëgg a am. Ba beneen yoon incha allah.